Waa xale Medina yaa ngi yëngal stade bi. Waa kër Ibou Afia. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew gi, ñu ngi lewtoo. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Modou Anta, Ada Fass numéro 2. Ada Fass numéro 2 moo féetee seen càmmoñ, Modou Anta seen ndeyjoor. Ayca, ñu ngi def ay déplacement, ñu ngi def ay technique GG, ñu ngi nappante. Modou Anta, combat amateur yaa ngi ni, amateur yi moom rek la ñuy xaar. Modou Anta 2 moo jógee écurie Balla Gaye, Ada Fass Kër Massar mbooloo. Modou Anta ak Ada Fass. Ndeysaan, tey Fallou Ndiaye woo ñu fi, waaye kenn du Fallou Ndiaye. Ku gis ni mu def stade bi, ndeysaan, ku gis ni mu def stade bi, ku gis tey ni mu def stade bi. Modou Anta ak Lac Rose ñu ngi lewtoo ba tey. Congo amagul, kurpeñ amagul. Ada Fass moo leen wan ginnaaw, Modou Anta moo leen wan kanam, ngembo ngemb lu bula li. Waaye nee naa la yéen a ngi en direct fi nga xamante ne mooy site internet Jël bi. Dem leen ngeen abonné, ngeen laal seen cloche de notification. Arbitre bi arrêté combat bi. Foo koy teg, teg ko fii. Ña ngay xeex, ña ngay xeex. Daan na ko, daan na ko, daan na ko. Modou Anta daan na ko. Modou Anta daan na Ada Fass. Modou Anta daan na ko. Xee waay, Modou Anta mi, waa Modou Anta mi fu mu jëm? Waa Modou Anta mi fu mu jëm? Modou Anta daan na Ada Fass. Ndeysaan, oxo, Modou Anta yi noonu. Ndeysaan, turandoo baa ngi noonu. Oh ndeysaan, turandoo baa ngi noonu, kookoy turandoom. Ndeysaan, oh, mbas wax na ma ko léegi, mbas nee na ma dama am doole.
Course rek, loolu lañ bëree.
Mais waa ji, gis nañu ne waa ji moo la ëpp waa tuuti, mais terewul maîtriser nga ko ba daan ko jël ba amul benn. Lan mooy sa secret?
Loolu du dara, ëpp poids loolu du dara. Entraînement moo wóor, entraînement moo wóor. Dañuy liggéey école de Balla Gaye lañ nekk. Bool ko nekk ay xale. Moom daanaka la nag, champion la. Maa ngi koy ñaanal sama nekk combat, Yàlla may ko ndam.
Gis nañu ne toujours da ngay ñëw, mais victoire bi day doon victoire boo xamante ni bu extraordinaire la. Lan mooy secret Modou Anta numéro 2?
Sant Yàlla rek, liggéey rek moo wóor. Lu ñuy liggéey rek kese moo wóor.
Mais ñu gis ne saa bu la jub see da ngay daw di arrière, lan la? Da nga ko doon nax wala lan?
Stratégie la rek, lu ñu sant rek loolu la ñuy def, loolu kese.
Merci.
Merci.
Foo jëm, foo jëm?